David Célestin Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors, ngay secrétaire général national bu SAES, ñu gis ne ci conseil des ministres, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak kii di élimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko jot nañu jël nag ay mesures jëm ci violence gu métti gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci université, rawatina université bu Ziguinchor bi nga xamante ne nag tëj nañ ko jamono ji. Nan nga jàngatee ñoom seen dogal?
Waaw, ñun lu ñu mën jàpp mooy que mooy conseil académique bi moo tëj université bi. Donc c'est vrai, ñun lu ñu njëkk wax mooy ñaawlu yàqu-yàqu yu am ci université foofu, ñi nga xam ne ay lakk ay oto wala attaque ay enseignants. Donc loolu mënuñu ko nangu. Donc te wax lu ñuy wax mooy que ñi ko def, en tout cas nañu seet ñan lañu, parce que loolu mënuñu ko bàyyi. Donc la violence là dañ ko war a génn ci université bi. Donc c'est vrai, mën nga am lu la métti, lu la nakari, mais lakk ay oto wala attaque ay enseignants, ñun loolu mënuñu ko nangu. Donc il faut que toute la lumière soit faite. Maintenant bi ci des mooy que lu ñu laaj mooy que université dañ ko war a sécuriser, nit ñi dellu jàng, parce que c'est la seule solution. C'est vrai, am na ay difficultés, chantier yi livré doon te ñu ànd ñu d'accord ci dañu ko livré, parce que ministre jël na engagement, te d'ailleurs sax engagement yi sax balaa mu doon ñëw fii, gouvernement bi fi nekkoon engagé woon aussi. Bu ñu fàtte ni chantier yi c'est depuis 2015 lañ ko tàmbali ba 2024 mënul pare. Moo tax ñu ànd ci li président bi wax, mun dañu war auditer chantier yi ba pare ñu def lépp pour ñu jëm ko pare, parce que suñ ko tànk defuñu ko, ah jàmm doo am. Parce que du Ziguinchor kese, soo demee Bambey c'est le même problème, nga dem Fatick c'est le même problème. D'ailleurs Fatick ça fait 2 mois jànguñu, ndax université bu ñu fay tabax parewul, ay bâtiment yi leen aaloon dañu màgget ba léegi dañuy daanu seen kaw, ay parce que dal yi ñooy daaj ci léegi daanu. Donc ñu jëloon décision, gouverneur ak préfet yi ñu jëloon décision saali yooyu ni ah jaadul daal ñu ciy def ay doomu aadama ñu fay jàng. Donc loolu moo tax depuis 2 mois jànguñu. Donc du Ziguinchor rek moo tëj, Fatick itam tëj na. Donc loolu bu ñu ko fàtte. Donc te li ma yaakaar mooy que il faut que dëkk réew mi nangu ni soo jëlee engagement dañ ko respecté. Ñu xool ne 6 janvier 2023 bi SAES rencontré gouvernement bi, dafa jëloon engagement pare chantier yi nga xam ne depuis 2015, waaye ñu seet ni boobu ba léegi respecté wuñu engagement boobu. Moo tax itam difficulté am. Ñu seet ni itam orienté nañu bachelier yu bari ci université yi, bachelier yi nga xam ne moo ëpp lim bi université yi laajoon. Donc ministre foofu dafa violer loi bi, parce que soo xoolee kaaw UGB ñi nga xam ne 2500, 2900 la ñu laajoon, daa presque 3000, tey ñu envoyé plus de presque 5500 bacheliers. Ñooñu xamoo fu ñuy jànge, du Saint-Louis kese. UCAD 16 000 la waxoon, ñu envoyé 23 000. Donc problème yaa ngi fi, te recruter wu enseignant, pare woo chantier yi, budget yi doyul, nga dolli ci envoyé étudiants yi nga xam ne mënuñu ko yor. Donc année bi day daal di gën a métti rek, décalage bi day gën a métti. Donc pour dellu si Ziguinchor, donc suñu bëggee jàmm am, jàmm la ñuy woote te ñu wax ko étudiants yi ñu jël ñu dal. Suñu bëggee jàmm mooy que chantier yi nañ ko pare, ñu sécuriser université yi, ñëpp dellu ñu jàng ci jàmm ak salaam.
Waaye amical yi fi mu toll nii dañ ko dàkkal. Ñu gis ne étudiants yi, ñoom ndaw ñi, fi mu toll nii dañoo bëgg sax répliquer ci lu ni mel. Mu mel ni pare wuñu pour crise bi vraiment jeex.
Waaw, loolu man li may wax rek mooy woote jàmm, te SAES pare na pour def médiation boobu, parce que itam étudiants yi, c'est vrai université lañ bokk, mais itam université am na muy doxee, franchise am na, mais lu nu waay neex def. Donc ñu ànd ñu d'accord ni chantier yi dañu war dañ ko war a pare, ñuy xeex nañ ñoom pour mu pare, mais ci yeneen façon. Donc yàq li fi nekk, as néew bi fi nekk, yàq ko taxul chantier pare. Donc ñun lu ñuy wax, nañu bàyyi yàq yi, nañu bàyyi violence bi, ñu seet nu ñuy xoolee pour que ñu mën a pare chantier yooyu, comme ñu jànguwaat jàmm ak salaam. Loolu rek moo fa am. Li ci des yëpp moom day indi yeneen jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu mën na jur leneen, te bëgguñu àgg foofu daal.
Waaye diggaate yi tamit bëri na tukkee ci jëwriñ gile di Abdourahmane Diouf. Est-ce que loolu yi tamit gënut a bokk ci li gën a merloo yi tamit ndaw ñi?
Mais loolu dëgg la, parce que ñun même du ñu étudiants yi rek la ñu dig, même ñun am na di ñu dig lu nga xam ne defuñu ko. Donc ñu d'accord ci loolu, parce que gor ca wax ja, donc sàmm kàddu dafa baax. Donc loolu moo enseignement supérieur, loolu moo ñu am problème boobu daal, moo moom la ñu am fan yii nii. Te soo xoolee def na fi ay tournée ci campus yëpp ci xawma ban weer sax, ba mois de juin xam ban weer, mais bi mu demee fu nekk dafa def ay promesse ñu dellu université yëpp. D'ailleurs soo xoolee Thiès, étudiants yi ñoo ngi menacé ñu dañuy génnaat. Soo demee université Gaston Berger, Étudiants yi bloqué nañ inscription yi. Donc problème yaa ngi fépp. Dañu gis Ziguinchor kese de, mais li nekk ci gannaaw moo gën a bare. Donc Ziguinchor rek moo fës, waaye problème yi bare na. Te loolu daal lu ñuy wax mooy que nañu tàmb respecter promesse. Promesse daal loolu mooy problème bi. Donc chantier bi nga xam ne depuis 10 ans mu ngi fi, ñun daal am nañu yaakaar peut-être xëy na conseil des ministres daal lu ñu wax fekk jëfee nañ ko, xëy na mën nañ ci génn, mais il faut que ñu gaaw parce que daal temps baa ngi dem daal.
Waaye Diomaye moom njiitu réew mi ba ci elimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko jot nañoo décréter ab plan d'urgence, mu mel ni bokk na tamit ci li leen soxal.
Waaw, loolu ñun gis nañ ko comme ñëpp. Lu ñuy wax daal na nu mu gën a gaawee pour que ñu dépasser ko, ñun loolu la ñuy wax, ñu koy rafetlu. Mais problème bi mooy que il faut que ñu gaaw ci parce que te bu leen fàtte ni ñi ñu orienté woon ñi am bac 2 juillet 2024 ba léegi commencé woon jàng de pour ñenn ñi. Te ñooñu parce que il faut que ñi nekk ci biir ñu pare ak ñoom. Te am na ñi nga xam ne ragal naa ni mars 2025 la ñuy commencé jàng, gën koo teel, parce que am na faculté yi nga xam ne mel na fac de sciences Dakar, ñoom ñoo ngi premier semestre de l'année 2023-24. Donc ñooñu suñ ko paree dañu soog a def premier semestre, second semestre pardon. Donc te bachelier yu bees yi léegi ñu ñëw parce que juillet su ñëwaatee rek bac amoo bachelier yu bees. Donc suñu gaawul, suñu deful ndànk daal xam naa ni dañuy amal yenn problème. Donc problème bi daal mooy que gaaw ci chantier yi, pare ko, recruter enseignants yi, am budget yi doy ndax ndaw yi mën a jàng ci anam yi mu gën a rafete daal, lu mu gën a baax.
Waaye am na ci ay ndaw yoo xamante ni ñu hébergé woon fi mu toll nii dañu ne leen ñu jóge ci néeg yooyu lee ñu nekk fi wak tey jile sax la ñu nepp ñu jóge fa. Nan nga jàngate situation bi mu nar a nekk beneen i jafe-jafe rawatina ci ñiy jóge fu sori?
Waaw, mais loolu itam problème bu rëy la parce que xam nga amoon na fi bu ñu tëjee université de Ziguinchor benn kii, ñu gis ni am na ay ndaw surtout jigéen yi nga xam ne amoon nañu problème ci guddi yi daal ñu agressé leen. Te loolu waroon nañ jàngat ci li amoon pour permettre au moins ñu dellu seen kër. Waaye lu ñu wax mooy sécurisation bi, sécurité bi ak nu mu mënti mel ci loxo état bi la nekk, ci loxo état bi la nekk. Donc sécurisation boobu dañ leen war a permettre dans même suñuy génn dans la sécurité. Mais lu ñu wax dañu war a sécuriser université boppam, nit ñi delluwaat jàng. C'est la seule solution. Les solutions de fermeture, c'est une solution de facilité, donc solution simpliste de facilité. Mais lu ñuy wax mooy que dañu war a sécuriser nit ñi jàng ci jàmm ak salaam. Sécurité boobu daal la ñuy xaal pour ñu tijji ko ñu jàng ci jàmm ak salaam.
Alors fi mu toll nii nag ana ban message ngay lancé tamit gouvernement bi rawatina ngir stabilité mën a am ci jàng meek njàngale mi?
Non, mooy li may waxoon rek, mooy que déjà étudiants yi ñu dal. Après mbir mi mooy gouvernement bi moo acteurs yëpp ñu toog xool problème yi ak nu ñu koy saafara. Loolu kese la, parce que mënuñu toog fii du ñuy waxante, ku nekk nekk place am, donc ñu bàyyi ñuy décider, ku nekk décider mu ko neexee. Donc man foog naa ne mbir mi dina am benn moment ñu toog wax, muy ministère bi, muy enseignant yi, muy étudiant yi, ñu toog ñu waxante dëgg, ñu seet nu ñuy avancer pour que mbir mi daal mën a kii. Te SAES daal disponible na pour mën a aider à la pacification ba daal ñu dellu jàng ci jàmm ak salaam.
Bu weesoo gouvernement bi tamit ndaw ñi rawatina ndax violence buñ ko waxee lu ci bëri ci ñoom lay tukkee tey ana lan ngeen leen di dénk rek ci kàddu?
Moom lay wax lii rek, wax naa ko sànq, di lay appeler à la raison rek, ñu dal parce que ñu xam ni ñoom lu ñu bëgg ci chantier moom itam la ñu bëgg, lu ñu bëgg ci recrutement moom la ñu bëgg, lu ñu bëgg ci encadrement moom la ñu bëgg. Donc nañu dal, nañu teey, ñu xam ni SAES itam mu ngi xeex pour que condition yooyu am. Mais li fi nekk as néew daal buñ ko jéem a taal, buñ ko jéem a yàq, parce que ñun ñooy ñàkk. Gis nañu UCAD nu mu meloon, li ñu fa taal yëpp yu bari kenn remplacé wu ko. Donc nañu dal, ñu bañ yàq université bi daal.
David Célestin Faye, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay secrétaire général national bu SAES. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.